Mbuur, looloo ko teree ñëw. Waaye borom kurus yi moom ak imaam yi tey fii moo nekkoon seen ndaje. Lenn rek moo leen fi dajale woon, mooy ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla sàmm ko, aar ko, aar procès bi, aar partem bi, ba li mu bëgg ci Sénégal mu man ko. Loolu rek moo waraloon bis bi tey. Ñoom bi ñu ñëwee ca jamono jële, wax ma ne dañoo am yëg-yëgu def loolu, muy imaam mii akub délégation, waaye yow la ñuy tudde bis bi. Ma ne leen woon bu bis baa su ma xëyee rek maag yéen ñoo koy ànd, waaye fan yii sama yaram neexut, mënuma woon fee yendu, moo tax ma bàyyi ba julli tàkkusaan ba noppi doog a ñëw. Kon loolu moo waraloon ndaje mi tey. Sëñ Omar, bi may ñëw it, wax dëgg Yàlla, comme ñoom li ñu ma woo rëy na ci man, moo tax ma woo la yow mii nga xam ne amul ku ma gën a rëy ci sama jëmm, ak imaam Al Amin Darame mii nga xam ne su ma àndee ak ñoom rek dinañ xam ne ànd na ma ak ñi ma gën a fonk. Looloo tax ma toog woo leen nu ñëw, nu julleendoo tàkkusaan ànd ñëw. Jataay bii nag dafa am lenn rek lu muy wane, mooy ku dul Ousmane Sonko mu amoo biib jataay te mënoo ko am, kenn mënu ko am. Ay imaam, ay xalifa, ay sëriñu daara, ay kilifa yoo xam ne ñoo toog nekk ci seen groupe WhatsApp ba mu yàgg, ñi jàpp ne dañoo war a defal lii Ousmane Sonko, jóge fu nekk dajaloo toog ñaanal ko, ngir jàpp ne rek maanaam am na lu ko naqari wala am na lu mu bëgg te amu ko rek, ñi daal di jóg. Loolu keneen ku dul Ousmane Sonko boo ko bëggoon it doo ko am. Wala boog ndax làmbi poos sax man fee dajale imaam kenn mënu ko, ndax fii da nga gis ku ne kuy jaay, waaye imaam yuy jaay moom amut. Waaw, kon lii moom day wane rek ne Ousmane Sonko fi mu nekk ci Sénégal moom doo nga fa nekk, li mu am ci politique moom doo nga ko am. Te fii ñi fi teew, boo doon xool ñi fi am 70 ans moo ëpp. Soxlawuñ poste, soxlawuñ dara, dañoo gis projet bi, gëm ko, bëgg Ousmane Sonko, am ci moom yaakaar te Yàlla rek tax ñu di ko jàppale. Loolu nag ñett lay soññ, mooy gone gi toll ci jamono te war a jàpp ci lii di nakk-nakkal. Boo gisee sa moroomu baay yi ak sa moroomu maam yi futtiku di xeex xeex bi, xanaa di nga bàyyi nag lax-laxal gi te ñëw taxaw ci kanam. Loolu lay firndeel. Ki toog jàpp ne tamit mbir mi balaa cee ñaan dañ ko war a woo, fay ko, wax ko nangam ak nangam. Wàlli yu Yàlla yii fi toog tey, kenn mësu cee nuyu sax Ousmane Sonko. Kon yow mi yor sa kurus war ngaa xam ne kiy defar Sénégal da nga koo war a ñaanal ni ngay ñaanale sa bopp, te xam ne Sonko loo ko defal sa jëmmi bopp nga ko defal, génération yii di ñëw nga ko defal, ndax moom dundul pour boppam, doxul pour boppam, mais day dox ngir Sénégal. Loolu kon luñ mën a jànge ci jataay bi la. Ousmane Sonko nag, su léegi kii wax na ko, dafa bokk ci mbër yi nga xam ne suñ boroom a ko samp, te mbërum Yàlla nag kenn mënu koo daan, ndax mbërum Yàlla kenn mënu koo daan, ndax day takkee ndombaam ca pays yi diwaan. Ndax dafa bëri ay mbir yoo xam ne boo ko dee seetlu ci Ousmane Sonko, da ngay xam ne moom sax wama ramayta is ramayta walakin Allaha rama ji Alxuraan di wax rek moo nekk ci moom. Ndax Ousmane Sonko tey bi Macky Sall di jàppe, di jàppe, di jàppe ba mbir mi bëgg a jeex, mu des juróom-ñaari weer, mu jàpp ko juróom-ñaari weer, bàyyiwaat ko. Tey jii digganteem ak Jomaay, bu doon Jomaay dem ci kaso bi te Sonko demut ci kaso bi, lu Sonko wax Jomaay ne ko noppil, maa demoon kaso demoo. La xiir Macky Sall ba mu jël Sonko yóbbu ko ca kaso ba mooy da ko doon defaral, sañu ko woon bañ, Yàlla ak ko sant te mënu ko bañ a def. Loolu benn la. Bi ci des mooy juróom-ñaari weer la def ca kaso ba, ñu amnistie ko, setal ko. Juróom-ñaari weer defe naa sax ak juróom-ñaari fan su ma juumul, bu ñu xoolee bis biñ ko mandat dépôt ak bis bi loi bi jàll, juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan la, muy tomboog Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan la defoon ci tukki ba. Bi mu faloo War a nekk président de la République, Macky Sall xañ ko ko, ñi jël ko jox ko Diomaye Faye. Mu mel ne kon dañ ne waaw, musiba dal na ko ndax moom nekkut président. Jomaay falu, mu mel ne dañ ne waaw, Jomaay falu na léegi sax. Kon maanaam ak nii Jomaay doxale bi mu faloog tey, buñ ko seetee day mel ne Ousmane Sonko mbir mi da cee échec. Fekk échec gu ci de, Yàllaay wane boppam ba tey. Ndax Sonko bu falu woon tey nekk président de la République, kan mooy jiite Pastef? Jomaay. Pastef mi war a defar Sénégal fii 50 ans. Kon heure bi Sénégal, Sonko ngi defar Sénégal, Jomaay di yàq Pastef. Waaw, heure bii Sonko ngi defar Sénégal, waaye Jomaay ngay yàq Pastef, di ko infiltrer, di ko yàq. Kon machine bi war a defar Sénégal fii 50 ans, suñ borom daa xam ne 5 ans du dara, mu ne Jomaay demal yàq 5 ans, Sonko demal defar 50 ans. Waaw, Jomaay nag moom 5 ans yii mu yëg day yàq rek, waaye Sonko 5 ans yii Jomaay nekk ci mbir mi, mu xam ne kon ndeke am na ñu ko jege lool, nuru lu bokk ci mbir mi te bokkuñ ci. Kon baal ma sampaat mbir mi, defaraat ko ba mu gën a dëgër, ba fii 50 ans kenn dootu mën a yàq Pastef. Lii moom lii la 5 ati Jomaay yi di firi. Dana yàq 5 ans, waaye dana defar 50 ans. Ndax buñ ko bàyyee woon ak parti bi, àddina tukki. Kon Sonko day dem ba def 5 ans, dem toog, maanaam ndeke moteur buy defar sax Sénégal moo fi dul amati. Su boobaa ngóor si day yàq lépp. Waaye Yàlla wan nañu lépp, wan nañoo ñi bokk, ñi nuroog ñu bokk ci ñun te bokkuñu ci. Ndax Alxuraan, yonente bi dafa nuroog Ousmane Sonko ay mbir. Ndax yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaar wal munaafiqiin la ko waxoon, xeexal ak yéefar yi ak naafeq yi. Yéefar nag mooy maanaam kulunaa yi, ñoom dañoo bañ taxaw jàkkaarloog yow. Naafeq nag mooy ki nekk ci sa biir di ànd ak yow, di tàccoondoog yow, fekk li nga gëm gëmu ko, li nga bëgg bëggu ko. Ñoo ñooy naafeq yi. Xeex nañu kulunaa yi bañ daw, waaye ñi ngi seppi naafeq yi par benn par benn di leen dàq. Xàmmee nañ leen. Li lay waxit ne Ousmane Sonko mbiram ba tey moom ci boppam sax maanaam xamut lu mu doon. Ousmane Sonko ba mu dalee politique, ba ko Mouhamadou Lamine Dramé mii di ko wax guide de la révolution, gardien de la révolution, suñu révolution bi, baatub révolution rek Ousmane Sonko mosu koo tudd. Keroog bi mu taxawee Assemblée nationale ne nangu naa ko, may gardien de la révolution, 3 fan lañ ci teg, ka ko doonoon ci àdduna bi ñëpp xamee ko ko, kooko faatu na, Ali Khamenei. La 24 la Sonko ne maay gardien de la révolution, le 28 Ali Khamenei dem yoonam. Te 50 at yii nag, gardien de la révolution foo ko masaan laaj ñu ne la ma nga Iran. Tey ana gardien de la révolution? Mi ngi fii Sénégal, guide de la révolution. Kon kooku moo dondu imam Khomeini, moo yor la Khomeini yoroon te mooy doxal àddina. Moo tax démb bi muy wax di wax ci Donald Trump, ñi naan ko waaw, premier ministre nga, waroo koo wax. Kañ la ko doon? Kañ la doonu premier ministre? Yow koo xam ne président bi nekk bi nga doon premier ministre am, bu ñu doon wàññi 5000 nit ñi gën a influent ci àddina, du ci bokk. Yow ñi ne yow yaa bokk ci 20 nit ñi gën a influent ci àddina bi, ngay wax ñi naan la bul wax parce que diw da ngeen a bokk fu ngeen taxaw. Yàpp baax na, waaye liir du ko lekk. Ku dégg ñu ne yàpp baax na, nga jël ko jox ko sab liir, bu ko lekkee day dee. Sonko fi muy waxee, président yii duñ ñeme wuñ koo waxee, boroom xam-xam yii ñeme wuñ koo waxee. Fa mu taxawoon di wax, mook Donald Trump ñoo bokk tribune, muy 20 nit ñi yëngal àddina bi. Trump da cee am wet gum téye, Sonko am ci wet gum téye. Bu Trump bëggee yàq wet gi mu nekk nag, kim maaseel ci àddina bi, kookoo ko mën a wax ne ko yàgg yàq yëf yi. Looloo tax Sonko wax ak Trump lim ko wax. Waaw, waaye àddina bi am na gan de, te dana defaru. Moo tax ki nu Yàlla jox ñi am ko ci wàllu politique di ànd ak moom, nan ko gëm te doyloo ko te ànd ak moom. Man de foofu laa nekk, te xam naa ne yéen foofu ngeen nekk. Kon li ci des bariwul, xeex bi li ci des bariwul, bariwul, te xeex bu yomb la. Li ci des, am ngeen ay député Assemblée nationale, am ngeen ay ministre, am ngeen parti, defar nañ lépp. Li ci des daal, man lenn képp laa jàpp ne moo ci des, mooy jamono jii, jamonoy La imaam waxoon barki démb la, mbir mi dafa lëndëm, dafa luus. Ñi nga jàppoon ni ñoo gën a gëm procès bi, ñoom ngay fekk nekk gëmuñu procès bi, seen poste lañ gëm. Il faut nag ñu xàmmee ñi gëm poste ak ñi gëm projet bi. Kon jamono jii feeñal ngëm gi nga gëm Sonko ak jàpp gi nga ko jàpp rek mooy xeex bi. Tollatuñ fu ñuy demee kaso, tollatuñ fu ñuy xeexa ci mbedd, tollatuñ foofu yépp. Ndax yaakaar naa ne loi bii ñoom Omar Bamba Diop dugal barki dem, bu amee xeex ci mbedd ak xeex ci demi kaso day xeewi ci politique. Waxuma la waa Pastef sax, mais keneen dootu dem kaso ci politique. Am na ñu bari nag ñu may laaj loi bi baa dina jàll, baa dinañ ko jàllale. Ma neen loi bi mook bitu Pape Gueye bee yem, day dugg. Waaw, loi bii, loi ñoom Omar Bamba bi L29 la xaw ma, mook bitu Pape Gueye bee yem. Bit bi duñ ko panenkan, tuy lañ koy def ca li carnet yi ca kaw mu dugg. Te bu duggee, arbitre bi day faral Maroc, xam ne lii arrangé wu ko, waaye da koy souffler force. Waaw, day leer, kenn mënu koo baaree. Kon xeexal politique nekk ci mbedd yi di kërti kërti, loolu jeex na. Kon li ci des daal mooy jàpp ci Seydina Ousmane, gëm ko, wóolu ko te nangu stratégie. Su xëyoon xëy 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 nañu nii la, amul werante, nañ ko topp. Lim ñu jot a wan ci politique mayeetuñu muy wax ñuy weranteeg moom. Waaw, moom mooy guide bi, fu mu joxoñ foofa la. Lu mu baataree ñu kupp ko, lu mu ne weex na ñu ne ko tàll, lu mu ne ñuul na ñu ne ko kupp ko. Buñ toogoon ba 9 heures, Sonko defub live na dem leen tëri, nañ dem sàngu ji bàyyi. Foofu la affaire bi toll, amul xalaat. Waaw, maa ngi gërëm nag képp koo xamante ne ñi initié woon bis bi la, muy imaam Aline Gueye mii di Ismul Jalal, ak sëñ imaam sëñ Touré, ak imaam Fall, ak Mayaabe Mbay ñëw na fi, muy honorable député Mayaabe Mbay, ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ŋànkoon bis bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Dañuy bañ balaa timis a jot ñu mën a tàggatoo, te imaam dafa war a jël kàddu. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon nag ñu yegg si ci clôture bi, ñu tëj mbir mi. Ah, imaam Ismu Jalal moo ko sooke, ànd ci ak ay.